Ne la ñu signé woon, nguur xamoon na ne mën na ko tey jii pour ñu appliquer ko, warul am jafe-jafe, parce que tam maire yi nga xamante ne ñoo leen yor en charge, seeni ressources dafa am loo xam ne daf cee limité tellement de sorte que am na yu ñuy bëgg, mais peut-être duñ ko mën ci wàllu financier.
Fatou, bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moo di situation bu Fass Boye, ñu gis ne fi mu toll nii lu toll ci 60 ci ay doomu aadama yu fa bawoo woon ñëpp dañoo ñàkk seen bakkan. Tey ñuy jànkonteel ñenn ñi xëy muy amul foofu ak yu nu mel, ba tax na fi mu toll nii ci jàqare la famille yu bëree bëri nekk. Situation boobu, bu ñu gisee politique bi nga xamante ne teg nañ ko ci wàllu xëy yi, est-ce que amul benn faille boo xamante ne nemmeeku nañ ko ci wàllu woowu?
Man de dama peut-être dama koy répéter que ne dañu mu ñun maîtriser wuñu lu ñeel wàllu émigration clandestine, mënatuñ ci dara, c'est-à-dire que daf ñu échappé. Et gis nga, du rek Sénégal, Fatoumata, booy seetaan télé yi nga xam ne ñoo nekk biti réew, ngay seetaan bu ñu la waxee ne y a 1800 migrants ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci diggante mois d'avril ak aujourd'hui, ñu ne la mooy double bi ci li nga xam ne ñoo ñàkkoon seen bakkan waxtu wi. Nga gis ñi nga xam ne ñooy réussir di jàll, suñu jàllee mbégte bu ñuy am, vidéo yu ñuy def, nu ñuy melee na kuy toroxlu, ñu baal ma ci kàddu gi, di dem foo xamante ne xamuñu lan lañ fay fekk, dul yaakaar kese lañ ci am, moo lay wan ne xola dañu faillir te nanguwuñu ko. Maanaam la question de l'immigration clandestine, les pays africains, man dama ne lii gàcce la ci ñoom. Ñoom dañu waroon woote, waroon waxuma Sénégal kese de, mais ñoom ñëpp dañu waroon woote lël, xool, diagnostiquer c'est quoi réellement le problème, te xam nañu ko. Boo jëlee kaawu Sénégal tey, ndaw yi nga xamante ne jóge nañu fii tey, gaal gi la ñu gis, géej gi la ñu gis, mais ñi nga xam ne jaral na leen sax dañuy am 3 millions fay ko pour aw yoonu Nicaragua, maanaam génn Sénégal rek, parce que tout simplement les conditions de vie yi nga xam ne am na fi. Da ngay am xëy, am salaire sax du la doy, ndax vie wu Sénégal ni mu chéré, mbirum dund bi ni mu toll. Maanaam dafa dem ba lekk sax toll na Sénégal foo xam ne luxe la. Maanaam pour nga dëkk fu baax luxe la, pour nga am bien-être c'est un luxe. Ki nga xam ne amul xëy, lan la war a nekk ci moom? Les politiques de l'emploi ñu fi def boobu ak léegi, ban moo ci réussir? Financement yi ñu ci génnee, ana ñan ñoo ci jot? Parce que mënuma comprendre nit am li mu bëgg ci dëkkam, am li nga xamante ne moom la soxla ba pare, mu bàyyi fi loolu noonu yépp di dem di dugg ci gaal, tout en sachant que ne mën na ñàkk bakkanam. Il faut que ñu diagnostiquer le problème profondeur bu gën a sori aujourd'hui fu ñu nekk pour am solution ci li nga xam ne mooy question immigration.
Am na solo. Ba tey ci boobee ponk, mu mel ni nag lu nu mel xaw naa nag tiital ñi leen di Sénégalais de l'extérieur yi. Moom nag dafa ñëwoon doon déplacé wu rek ngir ñu daal di installer bureau d'accueil jëm ci wàllu orientation ñeel lépp lu jëm ci wàllu migrant ak yu nu mel. Moom Amadou François Gueye lay wuyo. Moom nag dafa jàpp ne gouvernement bi ba tey li mu bëgg moom moo di gunge ndaw yi ngir nag ñu daal di des fii ci réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom ak Alioune Badara Sonko.
Bureau BAOS mooy benn kuréel bu ndaw boo xam ne moo ngi fii ci aéroport pour mun a jàppale ndaw ñi nga xam ne dañuy jóge bitim réew di dellu si seen dëkk, ñu jot jàppale leen, won leen yoon bi nan la ñuy mun a def ba créer entreprise Sénégal, waaye nan la ñuy def ba tukki ci yoon, ak bépp information bi nga xam ne soxla nañ ko, ñi nga xam ni dinañ leen mën a jàppale seen réew. Bureau BAOS bi nag pour migrants yi ak ñi nga xam ne ñoo ngi nekk bitim réew, suñu ñëwee mun nañu ñëw ci bureau BAOS bi, ñu xool ñu leen jàppale. À travers bureau bi nag dafa am ay activités yu bëri yoo xam ni direction générale da koy am wala ministère bi, mun nañu am information yooyu pour xool yan activité la ñu am ci région yi, ndax bureau bi yemul kese fii au niveau de l'aéroport. Am na dans les 14 régions, fépp ci région Sénégal am nañ fa benn bureau BAOS boo xam ni ñoo ngi logé au niveau des ARD.
Ñu daal di àddu ci wàllub njàng meek gouvernement bi nga xamante ne nee na nag engagé wu na tey ji ngir fay bor bi mu yoreel école privée yi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllu enseignement supérieur. Ginnaaw nag ba mu njëkkee génne lu toll ci 3 milliards ci sunu ay koppar at wee ñu génn, ren nag daal dina génnewaat bile montant muy 3 milliards teg ko ci table bi. Loolee nag ki ko xa dëggal moo di porte parole bu cadre unitaire des établissements privés d'enseignement supérieur, muy Daour Diop. Moom nag dafa jàpp ne lu nu mel gouvernement bi mu ngi tegi ay jéego yoo xamante ne ngir nag daal di jël ay matuwaay yu mucc ayib jëmale ko rek ci wàllum njàng mu kawe wi. Ñu teewlu ay kàddoom ak Simon Pierre Faye.
Bor bi mu ngi fii ba léegi, mais état bi année yi passé yëpp, bien que orientation yi arrêté na ko, chaque année am na lu muy prévoir ci loi de finances initiale. Daaw en 2022 prévoir woon na 3 milliards. 3 milliards yi fay nañ ko au mois de décembre 2022. Ren loi de finances initiale bi prévoir woon na 3 milliards. 3 milliards yooyu fay nañ ko weer wi passé, muy juillet 2023. Depuis que ministre bu bees mi ñëw, professeur Moussa Baldé, fay bi gën na gaaw te état bi nee na mu ngi ci dans de bonnes dispositions. Xam naa aussi ci loi initiale 2024 bi ñuy préparé am na montant boo xam ne dinañ ko prévoir. Li ñu souhaité woon mooy montant bi quand même mu ëpp 3 milliards yi nga xam ne moom la ñu prévoir 2 at yi passé. Mais ñun nag mënuñu wax exactement ñaata, parce que école yi bu ñuy déposer seen facture, bu ñu koy valider, à chaque fois montant bi day évoluer, am na luy wàññeeku, am na aussi luy yokk. Ci xayma daal na war na ëpp 10 milliards wala mu toll ko.
Ñu daal di àddu nag ci leneen lu soxal wàllub gouvernance, mu mel ni nag fexe ba gën ko ñoŋal fii ci commune yu nekkee fii ci Sénégal yépp, ba rek ñu daal di fi jëlee lépp lu jëm ci wàllub ger ak yu nu mel. Loolu moom moo di mbébét bu réseau des femmes élues yu collectivité territoriales yi. Dañoo amaloon ab lël niki tey ji ci suba. Ci doone nag doon nañ waxtaan ci mbir moomee nga xamante ne fi mu toll nii daal dina lëmbee lool réew mi. Ñu teewlu ci kile di Awa Traoré ak Madani Marega.
Kuréel gi ëmb jigéen ñi ñu fal ci gox-goxaat ñi, maanaam collectivité territoriale, seeni bëgg-bëgg mooy ñu boole jigéen ñi ci lépp lu nekk politique territoriale ngir ñoŋal yorinu alalu askan wi.
Bari na, mais ñun suñu réseau, defe naa ne réseau spécial, ndax dafa basé aussi lu ñuy wax la bonne gouvernance, parce que ku dégg bonne gouvernance dafay wax ni maanaam lu set, parce que dañuy wax ne borom loxo bu set defe naa man dem fu ne. Donc ñun seen réseau valeur moo ko tax a jóg. Jigéen ñi bu ñu dugalee seen loxo si biir yenn kii structure yi, dina gën a mën a tax Sénégal développement bi ñuy wax am.
Ba ñu sukkandikoo ci kàddu Yaay Fatou Diagne, nekk maire bu Ndiathie Nawde, ngir Sénégal jëm kanam faw ñu saxal yorin wu mucc ayib alalu askan wi ci bépp gox-goxaat.
Ñun jigéen ñi ñu gën a approprier wu loolu pour mën a gën a jàppale suñu càmmiñ yi pour ñu atteindre objectif yi nga xam ne moom la ñu fixé ci gox-goxaat yi. Donc ku ci nekk ca commune ba nga bokk ak fa nga nekk, buñ la formé ba capacité la nga mën boo demee def promotion wu loolu ci fi nga xamante ni ci conseil municipal bi ngay siéger.
Ci bile ndaje, kuréel gi jot naa taxawal ab plan gu yees ngir gën a jëmmal seen liggéey.
Jaajëf Awa Traoré. Dañuy àddu ci leneen lu jotees ci wàllub courant fii ak 2025. Loolee nag moom moo di mbébétu ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàll wu nu mel. Ci noonee nag ab lël lañ doon di daal di rek amal jëm ci wàllub taux national bi nga xamante ne nee nañ ci wàllu couverture toll na ci 85% ci fi nga xamante ne moom moo di ci Sénégal, ñeel wàllub couverture ci courant ak li nga xamante ne moom moo di ci Afrique sow jant. Loolee nag lañ ñu daal di xamal ci ab lël boo xamante ne ci wàllu tàggat la woon, ñu fare woon ci député yi nga xamante ne ñoo bokk ci commission économie, commission énergie ak ressources minérales yu xamante ne ñoo nekkee ci Assemblée nationale, ci teewaayu kile di Nanko Bagayoko la woon.
Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne limu ñu jotee ci courant bi moo gën a am doole ci Afrique sowu jant.
Depuis quelques années électrifié nañu lu tolloog 6000 ak li teg ci localité. Am na tamit yeneen localité yu des. Def nañu plan d'urgence bu ñuy permettre incha allah fii léegi 2025 dinañu électrifier localité yooyu yëpp. Ci wàllum électrification ci biir ville yi, le milieu urbain, am nañu presque accès universel, ndaxte ñi ngi ci 100 yoo jël ñett rek ñoo ci des. Ci gox-goxaan yi, localité yi gën a sore yi, boobu 100 boo jël des na 40 yoo xamante ne ni que amaguñu courant. Gouvernement bi def na ci benn plan d'urgence bi nga xamante ne ni que fii léegi 2025 incha allah ak ASER, Senelec, PUDC, PUMA ak structure état yëpp dinañu mën a atteindre objectif boobu noonu.
Noone député yi bokk ci commission énergie ak ressources minérales ne yaakaar am na ci wàllum courant bi.
Naka la ñuy def pour électricité bi?